الحمد لله من كان في حضر أو كان في سفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته والتابعين. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di ci jiital kilifa yi nga xam ne ñoo toog ci jataay bi, di leen ñaanal it Yàlla bàyyi leen fi ba li nga xam ne mooy yen bi tege ci seen kaw Yàlla woyofal ko. Di fas yéene dugg ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ fi waajal tey, waaye balaa loolu ñu ñaanal sunu woy dawlu yi fi bàyyi ko, nga xam ne waruñu leen di fàtte ci ñaan, rawatina ay jëm yoo xam ne kenn du werante ne ay tànneef lañ, ndax benn kàddu lay doon ci taxawaay boo xam ne buñ taxaw buñ ràññee bu ñépp xam, nga xam ne ki gën a ndaw sax daf koy xam ci jëmmam. Kon ñooñu ñu mata ñaanal lañ, ndax dañ koo jëf. Ginnaaw loolu ñu jàll ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ waajal tey, muy wu jëm ci wàllu bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal, muy tamxarit, nga xam ne bari na yoo xam ne daf cee xew, ñu jéem rekk ngir waxtaan ci tuuti loo xam ne danañ ci mën a def ay jaamu Yàlla yoo xam ne amaana Yàlla ci lay jaare defar ci sunu mbir, ndax Yàlla li muy def daf koy def ci waxtu wala mu def ko ci bis. Ñu wax ne Yàlla day def li ñuy wax promotion, mooy dafa am ay bis yoo xam ne bu ñëwee wala ay waxtu yoo xam ne bu ñëwee Yàlla day ful ak payam. Wax na ko fu bari ci alxuraan, aaya bi muy waxee ne mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka mathali habbatin imbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaa'ifu liman yasha wallahu waasi'un alim. Nga xam ne loolu Yàlla dafa am ay waxtu yoo xam ne day ful. Jël misaal ci ñi nga xam ne dañuy jël seen alal di ko dépenser ci yoonu Yàlla, jël ci misaal ci benn fepp dugub boo xam ne danga ko ji, fepp bu dugub boobu sax juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gub yooyu benn bu ci nekk am 100 fepp. Loolu boo ko calculer dafay nekk loolu dafay nekk 700. Kon 700 yooyu fulub Yàlla la, te it waxut ne foofu lay yem, daf caa teg ne wallahu yudaa'ifu liman yasha, mën na koo ful ba lu ëpp loolu sax. Waxtu yooyu wala bis yooyu nag tamxarit ci la bokk. Kon buñ nee tamxarit tam war nañu wax ci ngëneel yi, ngëneelul tamxarit. Bu ñu waxee ci ngëneel yi ba pare tam war nañu wax ci yi nga xam ne Moom lañ sopp ku ko ci def, ngir li ñu waxoon léegi ne amaana Yàlla jaare fi defar say mbir àdduna ak àllaaxira. Kon tamxarit buñ ko waxee mooy bisub fukkeel bi. Ñu bari sama classe gi mën nañu jàpp ne suba la tamxarit, te suba du tamxarit, waaye ginnaaw suba la tamxarit, muy bisub fukkeel bi, muy Ashura. Kon fukki fan ci weeru muharram mooy tamxarit, bokk ci li ñuy woowe al ashhur al xurum. Ngëneelul tamxarit tam lu mat a xam la, ngir li nga xam ne moom la di Yàlla di def ci ay bisam, muy loo xam ne daf ko ciy daale. Ñaare nit buntam dina ubbiku wala mu am kashf, ñaare ci bis yu mel nii lay doon wala ci waxtu yu mel nii. Kon muy lu mat a fonk. Beneen bi nga xam ne dañ ko sopp. Kon bu ñu ñëwee ci ngëneelul tamxarit, bis bu jara bàyyi xel la, ndax dañuy wax ne sax yi nga xam ne daf cee xaw, lu tax Yàlla dàq ko xewal ci yooyu. Lan moo tax Yàlla jël bis bi xewal ci ay xew-xew yu bari yoo xam ne yu am solo la? Te li gën a am solo ci dundum nit ki mooy njëggalul Yàlla. Njëggal mooy li gën a am solo ci dundum nit ki, ndax boo ko dee wër, buñ naa dund gu barkeel wala gudd gi fan wala mën a jaamu Yàlla wala mën a joxe wala mën a def lu baax, mën a taxaw ay guddi, yooyu yépp li nga dafa am loo ciy wut, muy njëggalul Yàlla. Njëggalul Yàlla mooy li gën a am doole. Kon moom la ku nekk war a xënte. Te kat dafa mel ni bis bi dafa mel ni Yàlla daf cee daale ak njëggalam. Loolu bu ñëwee ci biir waxtaan dinañ ko xam. Kon lan moo tax Yàlla jël fukki xew-xew ak ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk daf cee wallu ab jaamam jéggal ko ci? Lan moo tax? Loolu ab laaj la boo xam ne kenn ku nekk daf koy jël xalaat ci. Ndax Yàlla daf koo def muy bisum njéggal. Beneen bi tam, ndax Yàlla dafa bari yërmande, ndax dafa wax ci benn aaya ne kenn du mucc te indiwaale woo li ñuy wax xalbun salim, mooy xol boo xam ne bu set lay doon, ndax moom dafa bari yërmande. Ak yeneen laaj yoo xam ne kenn ku nekk war nga xalaat lan moo tax Yàlla def bis bi, ndax fukki xew-xew ak ñaar moo ci xew, fukki xew-xew ak ñaar, te benn bu ci nekk Yàlla daf cee jéggal ab jaamam. Fukki xew-xew yooyu ak ñaar, bi ci jiitu mooy bi nga xamee ne Aadam defan na bàkkaar bi mu nekkee aljanna, doon ñaan ak njéggal, ci bis bi la ko Yàlla jéggale. Moo tax mu wax ne fa fiihi taaba rabbuna Ali ala abi basharihi aadama awalu nabi. Aadama bi mu defee rëcc-rëcc, ci bis bi la ko Yàlla jéggal, moom Aadama alayhi salaam, abul bashar. Nga xam ne bàkkaar boobu jooy na ko ay ati at ngir Yàlla jéggal ko rek. Moo tax njéggalul Yàlla kenn ku nekk war na koy ñaan, ak fu sag jaamu Yàlla toll, njéggalul Yàlla mooy li gën ci li nit ki di ñaan. Beneen bi tam, beneen xew-xew bi, wastawati safinatu almaaluma fiihi ala aljuudiyi mustaqima. Bi nga xamee ne Yàlla tukkal na àddina te waxoon Noox alayhi salaam na ko defaral gaal, wasna'il fulka bi a'yunina, defaral gaal, te booy defar gaal gi maa lay taxaw, booy defar gaal gi man maa lay taxaw. Yàlla kum taxaw, yaakaar naa Loolu sécurité gënu koo am doole. Wasna'il fulka bi a'yunina. Gaal googu bi mu ko defaree ba noppi, daf ne ko seetal ñi nga xam ne ñoo la topp nga woo leen ñu dugg ak yow ci gaal gi, ndax damay tukkal àddina, te boo koy tukkal ku dugg ci gaal gi du mucc. Ba sax woo na doomam mu ne ko bokkut ci sa ñoñ. Kon mbir moomu ci la xewoon, muy bi nga xamee ne tukkal nañ àddina te ñu ko wax xuufaanu Noox, ci bis bii la xewe. Foofu tam li ñu waxal léegi day ñëw, lan moo tax Yàlla jël bis bi def ci xew-xew yu mel nii? Kenn ku nekk xalaat ci lan moo tax Yàlla def loolu. Beneen bi tam, wa fiihi bal xalqu baxrihi li Muusa wa hakada wulida fiihi Isa. Muusa bnu Imran alayhi salaam, bi nga xamee ne tam woo na Firawna kàccoor boobu ay at yu bari ak la nga xam ne moom la def ca nguuram ga du fi xaj. Te Yàlla wax yu Muusa ne ko àndal ak ñi la topp ngeen jóg guddi, daldi gàddaay. Bi nga xamee ne Firawna yëg na ko te doon ko topp, ñu dem ba jaaxle ne inna la mudrakun, ñun kat jàpp nañ ne Firawna dana nu dab. Waaye Muusa ku aman ngëm la. Lan la leen tontu alayhi salaam? Kalla inna ma'i rabbi sayahdini. Mukk, Firawna du ma sa am lu mu bëgg, Yàlla mi nga xam ne moom loon àndal danañu gindi. Loolu ci bis bii la xewee. Ak itam Isa ibnu Maryam alayhi salaam ci la gane àdduna ci bis bi. Kon ba tey li ñu waxal léegi rek day ñëw, muy ndax ku taxawee bis bi ndax Yàlla du la jégal sa bàkkaar yépp, loo ci ñaan est-ce que Yàlla du ko nangu? Loolu tam ñu xalaat ci bu baax a baax. Beneen bi tam, wa fiihi igraqun li Firawna kada xuruju Yunusa min alxuuti kada. Ba tey Firawna kàccoor boobu ñu doon wax, ci la ko Yàlla labale ci géej. Kon it koo xam ne tam da nga am ak mbewte bay werante ci kàttanug Yàlla, Yàlla mën na laa alak ci bis yu mel nii. Koo xam ne dafa sonal nit ñi, bu ñëpp dajee ñaan, Yàlla mën na ko alak ci bis bi, nasaxal ay pexeem. Ndax Yàlla ku koy ñaan rek la bëgg, rawatina ci waxtoom yi nga xam ne daf ko wax ne ay waxtuy ñaan la wala waxtuy njëglu. Ndax bañ na ko ba ne wa dakkirhum bi ayyaamillah, wax yonent bi ne ko fàttali leen bis Yàlla yi wala waxtu Yàlla yi. Yàlla am na ay waxtu yoo xam ne daf koo jël teg ko ci kaw yeneen waxtu yi, daf koo jël teg ko ci yeneen kaw yeneen waxtu yi. Ni nga xam ne noonu la jëlee doomu aadama teg ko ci kaw lépp loo xam ne daf koo bind, noonu la jëlee yenn waxtu yi teg ko ci yeneen waxtu yi, def ci ngëneel lu rëy loo xam ne lépp loo ci ñaan rek mën na ko nangu. Kon loolu tam ci bis bii la xewe. Ak it Yunus alayhi salaam moom tam yonent la. Te li ci gën a yéeme mooy ñi ñu tudd fii ñépp ay yonent lañ. Ñi ñu tudd fii ñépp ay yonent lañ. Yunus bi nga xamee ne dem na ba ci digg géej gi te jógewoon fi mu nekk doon daw, Yàlla def bi ñu demee ba ci digg géej gi, ñu ni ko taarix nettalee, dañu tegoo ay bant ci gaal gi, Yàlla dogal mu nekk ki nga xam ne moom moo war a wàcc ci biir ndox mi. Bi mu wàccee aw jën wan ko, bi ko jën wanee tamit yàgg na ci biir, waaye dafa jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal ko. Li alquran indi muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin. Moo tax Ñu wax ne boobu sax bokk na ci ñaan njëggal yi nga xam ne mooy yi gën a kawe ci ñaan njëggal. Ci la ko jën wi door a gëqe. Ma li ci Yàlla teg, falawla annahu kaana min al musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Bu bokkutan ci ñi nga xam ne dañuy jéggul Yàlla ak di ko bàkk, yaraa mën na caa am yaraanga te mën naa bokkit ci ña nga xam ne dañuy am yaraanga bis penc. Kon loolu ci Tamxarit la xewe, ci la ko Yàlla jéggale. Summa taaba, summa alayhi taaba rabbuna alxalim, fiihi kada xuruj Yunus alkarim, Yusuf alkarim min jubbihi, wa fiihi aydan salima xaliluhu min naarihi fa salima. Bis bi itam ci la Yàlla génnee Yuusuf ca kaso ba nga xam ne moom la nekkan. Yuusuf alayhi salaam tëj nañ ko ci kaso lu bari ay at. Ci bis bi la ko Yàlla génnee, mu jaare ca loxool buur ba nga xam ne moom moo jiite woon ca jamono yooya. Ba tey Ibrahim alayhi salaam xalilullah, moom it sawara wa nga xam ne ca lañ ko dugaloon, ci la ko Yàlla muccale ci sawara wi, moom Ibrahim alayhi salaam. Nga xam ne woona ay nitam ay yooni yooni yoon, ñu lànk dëgër bopp, ne ko ah, li nga fi indi moom lu bees la, ndax dafa wuute lool ak li nga xam ne moom la fi sunuy maam nekke woon. Yow nag nga bëgg a ñëw indi lu bees. Daldi fexeyal ko taal aw sawara woo xam ne bi ñuy natt sawara wi wax nañ ne daanaka njanaaw yi sax buñ naawee tiim ko dañuy daanu ci biti, buñ naawee tiim ko dañuy daanu ci biti ngir tàngoor woo xam ne sawara wi am na ko. Bi ñu nee nan lañ ko ciy dugalee, dañuy wax ne Iblis moom moo soppeeku ne leen da ngeen di defar benn fit mu sori sawara wi, comme kenn mënu ko jege noonu ngeen koy def, bu ko defee ngeen fet ko ci. Ci ñi lenn li wax, ñenn ñi wax noonu lañ ko dugale sawara wi, te Yàlla xet li ko ci sawara woowu. Ibrahim ñi ngi ko muccale ci bis bi di bisu Tamxarit. Moo tax mu ne wa fihi aydan salima xaliluhu min naarihi fa sallama. Beneen bi tey ba tey Idris alayhi salaam ci la ko Yàlla yéegale ak Isa ibnu Maryam ba tey moom it ci la yéege. Dañu bari wax ne dañ ko rey moom Isa ibnu Maryam, dañ ko ba sax ne dañ ko daaj ay croix, te loolu Alquran ñëw na weddi ko ba mu set. Nga xam ne fi mu ne jamono dafa doy waar fi mu ne ba am na ci ay nettil yoo xam ne dafay nekk ay nettil yu am doole ci bëti nit ñi. Loolu tam lu mat a bàyyi xel la ci njaboot bi, nga xam ne day laal wàllu tawxiid ba ci sax yeneen diine yi, nga xam ne gone bi danga ko war a xamal ne yow waruloo gëm beneen diine boo xam ne budut islaam la, ndax bu gëmee beneen diine ne diine boobu mi ngi compter ba léegi, bu boobaa amatut ngëm. Même yow mag mi sax boo ko gëmee amatoo ngëm, parce que lu tax juróom benni ponk yi nga xam ne mooy arkaanul iman da nga cee dolli benn, te Yàlla juróom benn yi rek la wax. Mën nañoo gëmloo gone bi ne ko Isa dañ ko daaj ci croix, te loolu li Alquran wax, wa ma xatalu wa ma salabu walakin shubbiha lahum. Kon yooyu yu ñuy yar njaboot gi la, di leen ko xamal, doonte nag da nga ci boole maslaa du nekk na day génn di tooñ beneen diine wala mu koy gëm ci xolam, waaye loolu lu ñuy yaraale Lu ñuy jàngalaale nit ki la, mu bàyyi ko xel ci wàllu ngëmam. Wa fihi aydan taaba rabbuna ala Daawuda gaafiran lahu ma faala. Ci bis bi it la sunu boroom jéggale Daawud alayhi salaam. Ci la jéggale Daawud alayhi salaam li nga xam ne moo xewoon digganteem ak ki nga xam ne moom la Alquran di nettali ak la nga xam ne moo ci jaar lépp, ci la ko Yàlla jéggale, mooy bisu Tamxarit. Ba tey ci lañuy woddu baytullahi alxaram. Kon muy xew-xew yoo xam ne dafa xewoon ci bisub Tamxarit, mu nekk yoo xam ne yu am solo yu mat a bàyyi xel la, ndax Yàlla bindul dara ci neen, bindul dara ci neen li ñu waxoon sànq léegi, ndax moom dafa bari yërmande ba bëgg na ab jaamam buy dellu ci moom mu mel comme ni ruux gi ñëwee woon ci àddina. Ruux bi muy ñëw dafa nekkan loo xam ne lu set la, waaye biñ ko boolee ak yaram ci la ko tilim tilim yi jàpp, bay waral nit ki di def loo xam ne lu naqari Yàlla la, wala muy def loo xam ne moom ci bu jëmmi boppam sax bëggu ko, ndax benn nit bu bëgg bon amut. Ndax nit ki boo ko waxee sax safaan ba ne ko yow ci safaan nga nekk, day yëg boppam. Kon ñépp dañoo bëgg a baax. Comme Yàlla xam na loolu nag, moo tax muy wax di waxaat Alxuraan. Loolu moo tax muy wax di waxaat daa ci sax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Nga xam ne mu'min daraja bu kawe la, mu'min daraja bu kawe la, te teewut dañ koy fàttali. Kon li tax mu wax ko loolu mooy bu ñu ko fàttaliwut day fàtte. Kon loolu moo tax Yàlla di wax di waxaat, ak it ci mbaaxam muy jël ni ñu waxoon sànq léegi ay bis wala ay waxtu di am yoo xam ne ci la koy def, nga xam ne boo ko defee lam la fayan démb mooy gën a bari lim lay fay tey, wala mën ngaa toog ñaan ko démb ba sonn, tey nga ñaan ko benn saa rek mu jégal la. Loolu bari yërmande Yàlla la. Kon loolu moo aju woon ci ngëneel yi nga xam ne dafa jëmoon ci Tamxarit, te ñu war ko bàyyi xel lool. Mu nekk bis boo xam ne bisu njéggal la. Comme ni mu nekk bisu njéggal nag, faaw ñu xam yi nga xam ne it moom lañ ci war a taxawee. Yi nga xam ne moom lañ ci war a taxawee bokk na ci koor. Koor bu dul dara sax dafa am solo ci jëmmi nit ki, ci yaramu nit ki. Waxuma la li nga xam ne moom la ci Yàlla diggee, ndax dafa wax ne moom moo koy fayal boppam, as-sawmu li wa ana ajzi bihi. Jaamu Yàlla yi bari na, waaye Yàlla moom dane koor maa koy fayal sama bopp. Loolu li ñu ci jublu rek mooy dayoo koor, dayo bi nga xam ne moom la koor am. Beneen bi tam julli ci julli it ni mu amee doole ci diine ji, ndax dañuy wax ne bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy jëkk laaj moom julli, bu baaxee yépp baax. Te moom ci xeet naafila yi la bokk. Kon yii yépp boo ci def daanaka bu benn bu ci Yàlla nangu rek doy na sëkk, benn bu ci Yàlla nangu doy na sëkk. Waxuma laa nag ak dayo bi nga xam ne moom la bis bi am. Bi ci topp mooy jokku mbokk. Yonent bi alayhi salaam ne na ki nga xam ne day dog ak mbokk du dugg aljanna, ndax ak mbokk Yàlla mooy ki ko tànn, kenn tànn lu ko sa bopp. Kon jokk ko dafa bokk ci li nga xam ne lu Yàlla bëgg la, ba tax mu wax ne ki nga xam ne day jokku mbokk du dugg aljanna. Kon yooyu tamit sopp nañ ko ci bis bi. Ak sangu moom it sopp nañ ko ci bis, sangu farata sopp nañ ko ci bis bi. Ak saraxe, saraxe it sopp nañ ko ci bis bi. Saraxe it gis nga ni mu amee doole, li nga xam ne moom lay Saafara bari na. Saraxe nag li ci gën mooy loo xam ne boo ko joxee nit ki, yaa ngi moom rek kay nekk, te it boo ko tegee ci loxoom dafa war a siggi xoolaat la. Bari na ñuy saraxe saraxe ba sonn te daanaka du am solo wala du la fajal dara. Booba waa sarax bi nga saraxe dafa amul doole. Fekk koo xam ne Yàlla dogal na mi ngi dépensé tey 400, nga yëkkati 2000 boo ko mënee jox ko. Kooku boo ko joxee day siggi xoolaat la. Sarax boobu kenn mënu koy tee nangu, te lu mu la ñaanal day dal. Kon sarax dafa bokk ci ndimbal yi nga xam ne sàggane ko mën naa tax musiba wàcc. Waaye sarax bu am doole fu muy amee rek yu bëree bëri lay fanq, day fanq deegu ñaaw. Daanaka yi ci gën a tuuti ci la bokk. Yooyu it sopp nañ ko ci bis bi, ndax yu ci bëri Iblis allahin moo koy fanq. Moom jàpp na ne fuñ na sarax rek 5 dërëm wala 10 dërëm wala 100 francs moom moo ci yell. Déedéet, sarax dafa war a am doole, nga xam ne koo ko jox rek dafa war a siggi xoolaat la, nga xam ne bu boobaa sarax bu am doole lay doon. Beneen bi ci des, lelli say we ak tusngalu, nga xam ne buñ ci xeeb benn ay wetam bu demee ba gudd nen ni tooke mën na ci nekk, nga xam ne na nga ko war a toppatoo dëgg du ni doo ko ni toppatoo. Ak tusngalu ci bis bi, loolu tam sopp nañ ko. Niki noonu tam ziyaare koo xam ne dafa tawat, maanaam seeti ku tawat. Ndax kat xadis qudsi am na boo xam ne Yàlla dana wéet ak nit ki na ko yow kat feebaroon naa te seet si woo ma. Mu jaaxle ci, mu ne ko diw kat sa mbokk feebaroon na te seeti woo ko. Xadis qudsi. Beneen bi tam seeti boroom xam-xam, ziyaar boroom xam-xam, comme niñ ko waxee muy ni sëñ bi misaale boroom xam-xam mooy nit koo xam ne boroom xam-xam bu ragal Yàlla, ndax li sëriñ bi wax inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Ki nga xam ne dañ koy wooye boroom xam-xam doonte dafa jeexal téere yépp, am diplôme yi gën a kawe te ragalut Yàlla, kooku sëñ Tuubaa ne du boroom xam-xam, te loolu mooy li wér. Kon ziyaare boroom xam-xam. Raay boppub jirim bu mucc ci bàkkaar. Raay boppub jirim bu ñu ko waxee mooy jox ko loo xam ne dafay seral xolom, jox ko loo xam ne dafay seral xolom. Niki noonu it jàng lixlaas 1000 yoon. Li ñuy wax nii lépp nag ci bisu fukkeel bi lañ koy def, ci bisu fukkeel bi. Am na ñoo xam ne buñ noddee tàkkusaan rek ñu commencé. Déedéet, bàyyil bañ noddu timis ba nga julli ji ba ñëw, wala ba nga julli gee ba pare, nga xam ne bis bi dugg na. Kon jàng lixlaas 1000 yoon. Niki noonu tamit yaatal bernde yi ci njaboot gi, yaatal bernde yi ci njaboot gi. Doonte lu ci bari sax dañ ciy dugg ba ci biir, doonte añ bi tamit bokkul ci bis bi de, añ bi bokkul ci bis bi ndax du ci Tamxarit. Kon guddi gi la yëf yi di tàmbali. Loolu tamit ay sew-sew la yoo xam ne yu jara bàyyi xel la, ay sew-sew yu jara bàyyi xel la. Doonte loolu añ baax baax, wante nag na nga xam ne tamit bisu fukkeel ba lañu wax de, doonte nag baax na. Comme niki noonu ba tey li mu waxoon nga xam ne njariñ yi nga xam ne daf koo wax la lay indil meññeetu jëf ga, nga xam ne sangu ci dafay fekk raggi xol, sangu ci dafay fekk raggi xol. Kon loolu tam lu am solo la, mooy xol bu set daanaka mooy ak njéggal rek. Tus nga lu ci dafay fekk gumba. Berne gi nga ciy berne sa njaboot dafay dolli sa wërsëg.
Loolu tamit lu am solo la. Kon bis bi mi ngi noonu. Yàlla bàyyi na ci ay xew-xew yu bari. Loolu nag ab junj la, ndax Yàlla dafa am ay secret yoo xam ne daf koy junj, te nit ki bu jëfandikoo xelam, Yàlla daf koy dimbali ci secret yooyu, muy yu demee ni ki bis yi. Lan moo tax Yàlla def ci 12 xew-xew yoo xam ne benn bu nekk, wala 11 xew-xew, te benn bu ci nekk ab yonent la ko séqal, muy daf ko ciy jéggal? Loolu wax dëgg Yàlla, ku xelaat ci xel bu wér rek di nga xam ne boo ci jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal. Kon ci ayyaamullah la bokk, ci ayyaamul istighfar la bokk, ci bis yi nga xam ne dañ ciy nangoo ak njéggal. Ñi ngi tënk fii di jéglu bu baax. Lépp loo xam ne lu ci jub la, ci sunu Borom la aju, lu ci dëngit ci man mii di wax ak yéen la. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
الحمد لله من وسفر من كان في حضر أو كان في سفر أو